Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dalati leen ci jàmm ci Jamono Media and Products, télé bi nga xam ne saa su ne, jamono bu nekk, dina gëstu seeni dundin, lu ñutu seeni mbut, man koo yëy yàbbi. Seen mbokk la nag, Saliou Thiam, moo leen a defal programme Bëgg Sa Réew fii ci Jamono Media and Products, altine ba alxames, muy Monday to Thursday, su ko Borom bi namee. Dinaa leen jéggalu te dinaa leen nuyu te dinaa leen ñaanal ñi tëdd ci lopitaan yi. Ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla fëgg seeni bopp ba mayati leen kattan bi nga xam ne moom lañ amoon balaa ñoo dem lopitaan, ñu dellu ci seeni njaboot. Ñuñ tëj nag ci kaso yi ne leen ràpp, Yàlla leen Yàlla génne ci darajaay yonent bi, ñu mën a fekki seeni njaboot, dund ak seeni njaboot comme nañ doon dundee ak seeni njaboot balaa ñu ne naan leen ràpp ci kaso yi. Di ñaan Yàlla yi nañ ña nga xam ne dañ leen tuumaal wala ñu jaay leen doole ba dugal leen ci kaso yi, ñu ngi leen ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla moom tam génnee leen ci kattanam bañ delluwaat ci seeni njaboot. Lu gën a métti nag ci dund mooy ñu tuumaal la, taxale la ak say njaboot. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu noonu, Yàlla na ko Yàlla néewal ci réew mi ci darajaay yonent bi. Di it ñaanal ña nga xam ne ñooy xëy di daani seeni doole, te it ut luñ jox njaboot, te it yori njaboot métti lool. Ku ko amul nag xamuloo ko, bàccu lay xamuñ ko, waaye nag yori njaboot yombut. Kon ñu ñaan Yàlla ña nga xam ne it dañ amee njaboot, bay ñi ngay dungu dungu di dang dang di yennu di teg ba nga xam ne pour lu ñoo suturaal seeni njaboot. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yombalal leen mbir yi ba suñ amee mën ko yóbbu si njaboot gi. Kon mbokk yi, ba ci kanam tuuti ñu dugal publicité bi. Bagage yi nga xam ne moom lañ am fii di ko fi jaay, router ak TV yeeg lépp a ngi fii. Su ko defee ñu won leen ko, ngeen gis ko, ñu del siwaat ci Bëgg Sa Réew. Tey nag Basse lañ jëm.
Welcome to Jamano Media and Products. We are a team joined by passion to build brands. We are Jamano Media and Products. We take our client business to new heights and give our people reason to watch and listen. We turn an ordinary to extraordinary one. Visit us today on YouTube, Facebook, Instagram and Twitter. We are not just promoting brands. We are building a community of customers. We do sell product like smart TVs, mattresses, routers, handbags and more. We do entertainments, music, news, drama, politics, religious and timely implement strategies. We ensure constant growth of your needs in digital world. We are the one world with vision to transform the future of media and business. We are Jamano Media and Products. Don't forget to subscribe to our channel to get notifications anytime we uploaded a new video.
Waaw kay, comme niñ koy waxee noonu lañ koy defee. Tey dinañ dem Basse ci ubbite marché ba, la nga xam ne jot na faa xew, mu nekk lu ruslu, nekk lu daw yaram. Te it ñu xam ne àdduna dafa jeex te nguur dafa jeex. Lan moo tax ñu ne àddina dafa jeex? Mooy yow muy dund dangaa dee, yow muñ jiital dangaa wàcc, yow muñ jiital it dangaa dee. Ña la jiital dañuy dee, ña la jiital ñoo la fal, dañ lay folli falaat keneen. Kon dafa am solo doomi aadama bi saa su ne, jamono bu nekk, muy xalaat moom mooy kan. Palaas bu mu tax nga jaay sa ngor, waaye palaas bu mu tax nga fàtte démb, waaye palaas bu mu tax dige. Olof Njaay nee na dige bor la. Kon la xew Basse dëgg dëgg dafa ruslu ci ñu sànni karta, dafa ruslu ci njiit, dafa ruslu ci kiñ jiital, dafa ruslu it ci bokk moomeel liñ bokk ba dajale ko def ko palaas, ñu ne réew mi la, ñuy am ñu see teqali, muy séparé, di génnee ñii di dugal ñii, ngir lan? Ñu ne politique. Te saa yu nekk politicien bi na xam ne palaas buñ ko jox ab ndénkaane la, te ndénkaane boobu danga ci war a gore, parce que am na ñuñ ko joxoon démba te dem nañ, am na ñuñ ko jox tey ñu ngi fi, ñoom it dañuy dem, ñeneen ñëw. Kon li am solo la pour nit ki bàyyi ko xel. Dénkoon nañ démba nguur Jawara, anamu tey? Mu nga ca dëgga, ñun ñu ngi ci fen, muy àdduna. Dénkoon nañ démba nguur Yaya Jammeh, mu ngi Equatorial Guinée, ñun ñu ngi fii. Tey kañ lañ ko jox? Muy Adama Barrow. Loolu lu muy wone Mooy saa su nekk dangay dem, keneen ñëw. Kan moo waral loolu? Borom bi Yàlla. Ñan ñooy sabab lu mbir yi? Muy askan bi nga xam ne ñoo laa jiital. Kon xel ak xelaat lu am solo la ci nit ki pour mu fàttaliku démbam ak teyam ak ëllëgam. Yaya Jammeh da ko doon wax, waaye gëmut ko woon. Moo tax Yàlla won ko ko mu nekk Equatoria. Mu ne ñetti fan moo am ci nit ki: démba, tey ak ëllëg. Kon ëllëg lu mat a sooraale la. Kon lu toll ni marché ñu ko sampa, politique dongu tax ñu ne nañ génnee caamaan bi, du ci bokk. Am na ñu doon tëj Mile 2 ngir bokkuñ ci APRC. Am na ñu doon tëj Mile 2 ngir ne ñu ne dañoo sabotage APRC. Am na ñu tëj Mile 2 ñu ne ànduñoo nag Yaya Jammeh. Waaye te ana kooku tey? Ñu ne mu ngi Equatorial Guinée, bàyyi Kanilai, bàyyi Fooñi, bàyyi Banjul bu mu jàppoon ne mooy këru baayam, te nguur amul ndonu, du maamu kenn, moo koy liggéey. Kon politique buñ def Basse dafa ñaaw ci ña nga xam ne ñoo sànni karta jox ko Danjo. Rus nañ, Danjo rus na. Waaye président Adama Barrow, ña ko def loo lii it dinañu rus, parce que carte dañ ko war a respect, ñu bañ a jël politique di ko fa dugal. Man su ma wóoloo Ousmane ba sànnil ko carte, Sirifo toog fële ne àndut ak Ousmane muñ fal foofu, gannaaw Sirifo mooy président. Waaye Sirifo dafa war a ormaal Ousmane mi nga xam ne askan ñoo ko fa teg comme niñ ko fa tegee. Kon lu am solo la kat. Danjo karta moo ko fa teg, Adama Barrow karta moo ko teg ci réew mi. Kon ana xeexaloo bi? Kenn ki moo sànnilal ñoom ñaar ñi ñëpp. Kon lan la ñoo jëlee marché Basse di ko defee politique? Marché boo xam ne saraxu def ci bokk, marché boo xam ne taxe réew mi def ci bokk. Parce que ba marché bi lakkee, dañ jël ay nit jóg génnee seen xaalis joxe, ne lii joxe nañ ko. Am na political party yu joxe ay téeméeri junne, ñiy jëf ci ay hundred something thousand, ñiy maye ay million. Nguur ñëw ne daf koo sampa, ñoom tam ñu jël xaalis réew mi. Nguur amut, nguur amut dara. Nguur dafa daba daba ci ñàkku réew mi, jël marché bi tabax ko ba mu yemb. Lan moo ci indeeti politique? Ngir ne Danjo yi ci UDP la bokka, ngir ne ña sampa marché bi, nguur bi nga xam ne ñoo fi toog NPP la, ñu ne nañ xuloo ak ñoom. Du Danjo la ñoo sonal, parce que su weer dee mu fayee ko dugal biir poosam. Du Adama Barrow la ñoo sonal, Adama Barrow su weer dee mu dugal biir poosam. Du Minister of Local Government and Land Musa Darame la ñoo sonal, moom su weer su dee mu dugal biir poosam. Dem ci ay ayem. Kenn du amul stress. Ñan ñoo ci am stress? Mooy ña nga xam ne ñoo sànni karta, ña nga xam ne ñoo dëkk ci tund ba war a joxe, war a ñëw ci marché bi. Gis nga, nit dangay doylu. Palaasu sànneekaay karta, suñ la ko dénkee, du pour xeex sa moromu Gambien. Fee rombuñ loolu, fee bàyyuñ loolu, mënuñ dem ci kanam. Marché suñ ko tabaxee, nañ ko delloo caamaan, nañ ko delloo mayor bi, ñoom ñu xam nu ñoo indi ak ñuñ dut indi, parce que ku nekk da nga am sa responsabilité. Nañ jàppalante, réew mi ñun ñoo ko moom. Waaye nag na nga bàyyi sa xel, président Adama Barrow, ñay liggéey yow yi, nañ bàyyi sa xel, nguur dafa dem di ñëw. Ana ku sosoon PPP? Dem na. Ana PPP tey? Ana PPP? Ana ku sosoon APRC? Dem na. Ana APRC tey? Ñu ngay kalaw kalawi. Tey yow yaa falu, yow yaa moom NPP, dangay dem, NPP desaat fi ñuy kalaw kalawi. Kon xeexu politique, Yaya Jammeh jàngal nañu ko, amul benn njëriñ. Loolu moo tax TRRC juddu, loolu moo tax Janneh Commission juddu. Ngir lan? Xeexu politique ci xaalis, xeexu politique ci palaas, xeexu politique ci maa am doole, dama leen koy jaay. Te Olof Njaay nee na doole boo gis ndénkaane la, lu mu yàgg-yàgg, su fekkee jëmm la sax da ngay màgget, su fekkee nguur la da nga koo ñàkk. Kon nañ bàyyi xeexu politique ci réew mi, nañ sàmma suñuy ngor, nañ sàmma suñ aada, nañ xam ne kenn ki mooy fal président, kenn ki mooy fal councilor, kenn ki mooy fal député, kenn ki mooy fal chairman, kenn ki mooy fal mayor. Kon ñu ñaan Yàlla, njiit yi nañ soppi seen xelaat, buñ leen jëfandikooyee ngànnaay.
Buñ jël njiit yi di leen jëfandikoo ngànnaay ngir politique, waaye njiit yi ñoom tam buñ nangu ñu leen a jëfandikoo ngànnaay ngir politique. Ka nga xeexal tey, démba yéen ñaar yéen a nekkoon. Tey kenn moo jógee ko APRC ñëw dugga seen diggante, moom NPP la. Tey kooku gën la ka nga xam ne moo tax nga falu tey. Nañ bàyyi xel de, àdduna day wër de, àdduna day wër. Moo tax njaago bi ne woon àdduna wëlbét, àdduna day wëlbét, day jàllarbeku. Kon ñu bàyyi xel nag tey Adama Barrow yaa aye, waaye buñ la jëfandikooyee ngànnaay ngir nga xeex sa moroomi politicien ci loo xam ne réew mi ñun ñoo, réew mi ñoo ko moom. Ñu bàyyi xel bu baax la xew Basse nag, gàcce la, du di ubbi lu toll ni marché Basse, tudduloo caamaan bi. Loolu gàcce la ci réew mi. Am na ñu bari ñu ngi ko def ndam, waaye gàcce la, dafa ruslu, dafa ruslu. Du poosu kenn, marché bi du poosu Adama Barrow, du poosu Minister of Local Government and Land, du poosu Danjo, poosu réew mi la ak bàyyi defal Yàlla. Moo tax réew yi munuñ dem, Afrika, Gambia duñ dem parce que xàq bi dafa bari. Dañ war a bàyyi xel ci loolu, ñu xam ne bokk moomeel, bokk moomeel la. Buñ ci xaaj kenn, ñépp a ko bokk. Marché, l'hôpital, school, yoon, lii ñun ñoo ko, ñépp a ko moom de, kenn moomut ko. Yoon ñun ñépp ñoo ko moom, l'hôpital ñun ñépp ñoo ko moom, fu ñoo jàngee am fa xam-xam ñépp a ko moom. Kon lañ moom waruñ koo defee politique. Moo tax ma waxoon leen fi ne ñun duñ dem, duñ musa dem. Puus mu tàkk, bireeg mu fay, fay ñenent yi ñu ngi koy foye. Lu ñépp moom ñu faa dugal politique, duñ dem. Torox rek, torox la ñuy dëkkee, torox la ñuy dundee, ci torox la ñuy dee. Moo tax ma ne gis nga Gambien bi su góorgóorlu sax day dekkiwaat dem safara, ngir ne léppam coono la. Kon ñu góorgóorlu bu baax. Président Adama Barrow mu bàyyi xelam, buñ ko jëfandikoo yee ngànnaay. Su ko nangoo nag, gis ngeen Yaya Jammeh fa la mujje, Equatorial Guinée, te jeexalagut ci dundam de. Dund bu gën a métti lay jànkuwanteel, mooy nekk ab ndaw di torox ci àll bi. Doo ñëwati sa réew, ñu lay kalaw kalawee. Sa baay dee, ñu laa kalaw kalawee. Sa yaay dee, ñu laa kalaw kalawee. Say bàjjen dee, ñu ngay kalaw kalawi. Say nijaay dee, ngay kalaw kalawi. Say mbokk dee, ngay kalaw kalawi. Say maam dee, ngay kalaw kalawi. Say xarit dee, ngay kalaw kalawi. Loolu gàcce la. Te loolu lan moo ko ko yóbbee? Mooy dañ ko jëfandikoo yee ngànnaay, mooy tëj di rey, ut ay nitam. Anañ tey ñoom Oya, ajuma bi passé la ñëw di jéggalu. Dara gënu ko am gàcce. Lan moo ko indi? Mooy di la jëfandikoo yee ngànnaay. Kon li xew Basse ruslu na ba ci kanamu Yàlla, ci kanamu Gambien si. Loolu métti na ma trop, parce que nag dëgg-dëgg dëkk bu nekk am na njaatige. Ma ñëw ba ci réew mi, gërëm ñëpp, nuyu ñëpp, bàyyi Adama Barrow. Loolu rafet na. Ma dem ci dëkk, nuyu ñëpp, bàyyi alkaali. Loolu rafet na. Loolu lañ def Basse. Ngay ubbi lu toll ni marché, nga ne doo nuyu caamaan bi, nga ne doo dox caamaan bi sax mu wax. Jël lépp gàddu ko. Bokk moomeel nag soo ko gàddoo te respect guloo ko, gàcce nga ciy jële. Te nañ moytu loolu. Man la woon seen mbokk Saliou Thiam si Jamono Media and Product. Ba ëllëg, incha Allahu rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku nekkoon ci caméra bi di Ousmane Niang, Ousmane Niang, maa ngi laa nuyu bu baax. Niang Bala Mansa.